Dama ne la Adji Sarr ji Ousmane Sonko du ma ci dugg. Parce que Ousmane Sonko moom li mu nu wax la ci dekki fen moo ëpp la ci nekku di fen. Loolu moom jàpp naa ne war nga ko xam, ndax déggoon nga muy bind ne musuma fa dem.
Sama gars yi, xanaa Moustapha Diakhaté du sonn, du sonn, kii de du sonn. Chaque jour rek mu nekk ci problème ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ci dem na fa ak demu fa. Kii du sonn. Nañ déglu Moustapha Diakhaté te ñëw. Kii de xawma kañ la ay meram di jeex. Nañ ko déglu te ñëw.
Dama ne la Adji Sarr ji Ousmane Sonko du ma ci dugg. Parce que Ousmane Sonko moom li mu nu wax la ci dekki fen moo ëpp la ci nekku di fen. Loolu moom jàpp naa ne war nga ko xam, ndax déggoon nga muy bind ne musuma fa dem. Ba yàgg mu ne dem naa fa. Jabaram nee na laaj naa ko ne ko ndax mas nga fa dem, mu ne musuma fa dem. Ba yàgg mu dem naa fa. Ba mu fa demee nag mu commencé lay naan dama feebaroon, dama am douleur lombaire. Yow douleur lombaire maanaam benn métit la tollool muy jigéen juy am doom. Ndax jigéen mën nay am doom jël wotam taal ko di seeti ab gynécologue? Loolu Ousmane Sonko wax ko dëgg. Loolu dara bi mu ne ñoom Adji Sarr yor nañu agrément boo xam ne dañ leen autorisé ñuy faj. Fatou, yéen journaliste bu ngeen demoon ministère de la santé laajte ndax loolu dëgg la wala dëgg, ñu ne leen waxu dëgg, parce que ministère de la santé mosu ñoo jox agrément Adji Sarr ñoom, parce que jànguñu faj bay faj. Deuxième chose, moom li ko bu fekkee li ko dal dëgg la, awetu këram am na ñu koy faj foofu. Boo fay faju 10 000 francs la séance, 2000 ngay fay yow député bi, assemblée fay la ca des. Kon nu mu tuddati, Fatou, Ousmane Sonko la mu nu wax ci mbir digganteem ak Adji Sarr lépp ay feni kese la. Fen yooyu nag moo indi fitna ba ay sénégalais faatu ci, ay sénégalais am ci gaañu gaañu, alors réew mi yàqu ci. Kon boo amee ku gàkk, yow mi yaa gàkk, yow yaa gëm ku wax lu dul dëgg muy Ousmane Sonko. Mais li am mooy sénégalais bu honnête bu ne war ngaa xam ne li mu jiiñ ne ñi mu jiiñ ne ñoo ko complot, muy sëñ Bassirou Gueye ak Antoine Diome ak Macky Sall, dara du ci dëgg. Or bu fekkoon ne daa wax ne yow yaa complot wala man maa complot, Sénégal duñu wàcc ci mbedd mi. Kon encore une fois tooñ na Sénégal ba toññeer bi ko. Moussa Fall nag la ko war mooy aar Sénégal yi seen bakkan ak seen alal. Loolu mooy liggéeyu force de défense et de sécurité. Def na ko nam ko war a defee. Kon li ñu war a wax Moussa Fall ni ko gàcce nga la moom général repos.
Naaw bu ñu dégloo Moustapha Diakhaté, mais Moustapha Diakhaté mii lan moo ko naqari? Lu jara lijjanti la, parce que Moustapha Diakhaté daal moom daal dafa teel a opposé wu, te moom dafa fas yéene jàkkaaroo ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko pour guerre ak moom. Problème boo xam ne Sénégal yëpp teg nañ ko à côté, koo man di wax xam nañ ki nga xam ne mooy fen muy Adji Sarr. Kon problème boobu suñ ginnaaw la nekkatut suñ kanam, mais moom à chaque fois rek mi ngi continuer di ñëwaat ak problème mu Adji Sarr. Xanaa moom dafa bëgg a défendre Adji Sarr, na dem jëli Adji Sarr fañ ko làq. Ñoom ñi nga xam ne bi nga xamee ne président Ousmane Sonko gagné na réew mi, ñu waroon koo bàyyi ñu àtte ko, ñu gaaw dégg ne ko li nga xam ne moo di Sénégal. Ñoom ñii lañ war a wax nag ñu gaaw ñëw indi ki nga xam ne moo di Adji Sarr, ñu daal di koy àtte ba Sénégal yëpp xam fu dëgg gi féetee, parce que nag lii dafa war a leer. Mais ñoom kii kenn ku ne xam na ni ñoom ñoo fayoon ki nga xam ne moo di Adji Sarr pour bëggoon moo tuumaal ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Mais président Ousmane Sonko nag dafa nekk koo xamante ne ni bu yeewul woon ak fitam ak ngor si nga xam ne ji na ko li nga xam ne moo di Sénégalais yi. Kon tey jii ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté ak ñoom ñi liñ bëgg dañ ko am, dinañ ko ree, dinañ ko tëj ci kaso bi ba damm ci caabi ji. Mais nekkul loo xamante ni luñ mën la. Moo taxit tey jii nekk na loo xamante ni nii lu ne dinañ ko def ngir jëbluuse ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Chaque jour ñi ngi ci tànk yooyu pour jaxase ko ak Sénégalais yi ba ñu gën koo bañ, gën koo en, gën koo mere, mais mënuñ si dara. Kii di président Ousmane Sonko sa kaw sa kanam dina gën a gën a gën a nekk ci kanam. Kon bu leen fàtte abonné tey laal cloche de notification yi ba vidéo boo xam ñu ngi koy faral di dugal ci suñu chaîne bi rek ngeen mën a bokk si ñi si njëkk a jot.